Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan ci ginnaawam ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, di kitaabu tawxid bii nga xam ne al imam al mujaddid cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko, te lépp di Yàlla nee na, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, comme ni mu biree ci mboolem buntu yi nga xam ne ni romb na. Ba ni ñu taxawe woon ci buntu bi di buntu 41 ci boo ci génnee muqaddima bi, buntu bi mu duppee baabu qawlillahi taala: fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Comme niñ ko weesoo woon, yeesaay al imam dina jël aaya ci Alquran duppee ko bunt, comme niñ ko rombee lu bari. Bunt bi bokk ci bunt yooyu nga xam ne ab aaya la ko duppee. Mu ne bunt bi li ñëw ci laay ji Borom bi tabaraka wa taala wax: fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Al aaya jublu ci laaya yi ñëw ci suratul Baqara, bal mooy aaya ji nga xam ne moom lañuy wax ne ndigal li jiitu ci Alquran ci laaya ji la ñëw, te ma nga tàmbalee ca Borom bi tabaraka wa taala waxi ne: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum. Yaa ayyuha nnaas, ndax boo ubbee kaamil bi ci suratul Fatiha ba mu jeex, ndigal amu fa. Boo ubbee Baqara, alif laam miim, ndigal li nga njëkk a jot ci Alquran mooy yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum. Ubudu rabbakum mooy ndigal li jiitu ci Alquran, jaamu leen seen Borom bi nga xam ne. Ci lay jooju mu leeral lii waral ci jaam bi mu jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Limal ko fa ay mbir: bind gi Yàlla subhanahu wa taala bind asamaan yeeg suuf, wàcce gi muy wàcce taw bi, di génne gàncax gi, nekkal leen wërsëg, loola muy lim. Mu ne kooka moom moo yeyoo ak jaamu. Comme xam ngeen ne kooku rek moom mooy def loola, amul kenn kuy def loola ku dul moom, ngeen la waay kon na ngeen ko jaamu. Ci laay jooju la wax ji mu ne: fala tajcalu lillahi andaadan, kon bu leen wutal Yàlla ay moroom. Andaad jamcu nidd, ay almathil wa shabih. Kon ngeen la waay bu leen wutal Yàlla moroom. Comme xam ngeen ne amul moroom ci tawxid rububiya, maanaam ci ay jëfam moom Yàlla subhanahu wa taala, ci bind gum bind asamaani, bind gum bind suuf, wàcce gi muy wàcce taw bi, saxal gi muy saxal gàncax gi, lim leen di wërsëgal, amul kenn ku leen koy defal ku dut moom. Ñépp reconnaître lool ne Yàlla rek ko mën, amul kenn ku ko mën. Yéefar yi musuñu see am problème. Yéefaru Màkka yi dañ daan saxal loola. Boo leen laajee xam nañ Yàlla, boo leen laajee kuy def nangam dañ naan Yàlla la, boo leen laaj kuy def nangam dañ naan Yàlla la. Waaye ndéem moom mooy def lii yépp, kon ngeen la waaye na ngeen ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Ci la leen Yàlla waxee ne: fala tajcalu lillahi andaadan, bu leen wutal Yàlla subhanahu wa taala ay moroom, wa antum taalamuun, Te ngeen xam xel ne amul moroom ci li muy def, moom kese koy def. Ngeen bëgg ko wutal moroom ci yéen jaamu gi ngeen koy jaam. Ngeen di jël lenn ci ay jaamu Yàlla di ko defal keneen walis borom bi tabaraka wa taala. Laaya ji la borom téere bi tuddee buntu bi, mu indi ci tafsir laaya ji waxi xabril umma wa tarjumaan alquran Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma. Ba mu waxee mu ne: qaala Ibnu Abbas fi l aaya: al andaad huwa shirk axfa min dabibi nnaml ala safatin sawda fi zulmati lleyl, wa huwa an taqul: wallahi wa xayaatika ya fulaan wa xayaati, wa taqul: lawla kalbatu hada la ataana allusuus, wa lawla albattu fi ddaar la ata allusuus, wa qawlu rajuli li saaxibihi: ma shaa allahu wa shi't, wa qawlu rajul: lawla allahu wa fulaan la tajcal fihi fulaana, fa inna hada kullahu bihi shirk. Rawahu Ibnu Abi Xaatim. Borom téere bi, bu mu indee laaya ji ci Alquran, daf ñoo indil tafsir Ibnu Abbas. Te Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma mooy ki nga xam ne ci saxaaba yi, ci ndawi saxaaba yi la bokkoon, di doomu bàyyi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abbas ko jur. Abbas bàyyi la ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ko Abdullah ñoo bokk benn bàyyi, muy Abdul Muttalib. Abbas moomu moo ko jur, Abdullah mi. Ci ndawi saxaaba yi la bokkoon. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ñaanaloon lii di dégg diine ak tafsir alquran. Allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu tawil. Yàlla na nga ko déggloo diine, Yàlla na nga ko déggloo tafsir, Yàlla na mën a tafsir. Ku ñu ràññe woon la ci tafsir téere borom bi tabaraka wa taala. Moo tax borom téere bi indi fii nii mu tafsiré laaya ji, comme ni ko al imam Ibn Abi Xaatim solo ci téeréem. Am na téere tuddee ko tafsirul Quran al azim, Ibn Abi Xaatim. Foofu la borom téere bi jële wax Ibn Abbas bi nga xam ne moom càllale lay indil ba si Ibn Abbas, maanaam chaîne de transmission bi ba si Ibn Abbas. Al imam Ibn Kathir, alxaafid Ibn Kathir, moom it tuxal na ko, jëlee ko ci moom, indi ko si tafsiram, te moom moo gën a siiw, ndonte ne ñaari téere yëpp ñoo bokk tur, tafsirul Quran al azim. Ibn Abi Xaatim bind na téere tuddee ko noonu di si tafsir al Quran. Ibnu Kathir bi mu ñëwee tënk tafsir Tabari, imam Tabari Abu Jaafar daf ko tuddee kadalika tafsir al Quran al azim, kon ñoo bokk tur. Ibnu Abbas lan la wax ci laaya ji? Dafa wax ne wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ne: fala tajcalu lillahi andaadan, bu leen wutal Yàlla subhanahu wa taala ay moroom. Mu ne al andaad huwa shirk. Ay moroom mooy ngay bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di ko wutal moroom, nga di ko bokkaale. Mu ne bokkaale googu nga xam ne axfa min dabibi naml, sew na sew goo xam ne ak làqu na làqu goo xam ne nee na xorondom buy dox ci kaw xeer wu ñuul ci guddi, xorondom ak ni mu tuutee, boole ci ñuul, boole ci guddi gi muy dox, di dox ci kaw xeer wu ñuul, ni nga koy ñàkk a gisee ak sentir ko noonu mu suufee noona ak noona mu làqoo. Nee na bokkaale noonu la mel. Bokkaale dafa sew, dafay làqu yenn saay ci kàddu. Nit wax kàddu, kàddu googu bokkaale ngi ci, nga war ko wat kàddu yu mel noonu, ndax kàddu bokkaale la. Parce que Ibn Abbas ba mu tuddee shirk rek dafa ne bokkaale gi nga xam ne moo gën a sew, moo gën a làqu jéegoy xorondom, xorondom bu ñuul di dox ci kaw xeer wu ñuul ci guddi gu ñuul.
Nee na bokk na ci loola, wa huwa an taqul, bokk na ci ngay wax ci niral, wallahi wa xayaatika ya fulaan, waat naa ci Yàlla, waat ci sa dund yow diw. Nga waat ci Yàlla, waat ci diw, maanaam nga boole leen. Bi nga nee wallahi, foofu problème fa ci waat Yàlla rek nga waat, mais bi nga ci tegee diw wa xayaatika, foofu ñaari mbir moo fa nekk. Awalan, bokkaale ci Yàlla, maanaam waat gi mu waat ci Yàlla lëkkale ko keneen. Ñaareel bi, waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, waat gi nga waat ci kudut Yàlla, loolu it beneen bokkaale la, muy wa xayaatik, waat naa ci sa dund. Loolu desu ko wax, bokkaale la. Kenn du waat ci kenn kudut Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla rek moom moo am sañ-sañ di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam, comme ni ñu koy gis ci Alxuraan. Te lépp lu mu waat rek am na lu tax mu waat ci loola, ngir wane ak màggaayam ak njàngale. Waaye jaam bi moom amul di waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax lii di waat màggal la, comme ni ñu ko waxee léegi. La ngay waat ngay màggal ak di ko seedaloo li ngay bëgg a wax, te amul kenn ku war a gën a màgg ci Yàlla subhanahu wa taala, amul kenn ku gën a màgg ci yow ko Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na wax ji ngay wax, maa ngi waat ci sa dund, wala yenn saa yi nga dégg ci jigéen ñi di waat seen bakkanu doom, par exemple. Waat naa ci sama bakkanu doom, njuumte la. Mi ngi leen wax xayaat yi, ci maanaam ci ak dundam, wala waat naa ci diw. Nee na loola ci la bokk. Nee na loolu bokk na ci bokkaale yu sew yi, ndax bokkaale la ci kàddu, ndax bokkaale dees koy séddale ñaar. Bokkaale bu mag gi nga xam ne moom dafay génn boromam ci diine, waliyadu billah, ak bokkaale bu ndaw bi nga xam ne naam du ko génne ci diine, waaye def na lu rëy a rëy a rëy, ndax moo gën a màgg sax bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi, même lu dul bokkaale. Bokkaale bi ñu naan moo gën a ndaw, moo gën a màgg ci bàkkaar yi. Boroom xam-xam yi dugal ci waat ku dul Yàlla, waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ci bokkaale yi làmmiñ di def la bokk. Ñu ne ci bokkaale bu ndaw bi lay bokk, waaye ci kaw kañ lay nekk bokkaale bu ndaw? Ci kaw bu fekkee kay wax loola ci làmmiñ ba rek la yam, amul pas-pas ci ka muy waat ne dafa tolloog Yàlla wala dafa niroog Yàlla wala dafa moom ci boppam sax Yàlla la. Bu boobaa bokkaale bu mag la, dafay génn ci diine. Waaye ki ñuy wax mooy kiy wax loolu nga xam ne boo ko waxee mu ne ah man kay kooku jàppee ma ko Yàlla, wala gëmuma ne kooku Yàlla la, joxuma ko àq Yàlla, waaye ci làmmiñ bi la yam. Même ci làmmiñ bi da ko war a bàyyi, na xam ne bokkaale bu ndaw bi la. Mu teg ci mu ne bokk na ci kadalika wax ji nit ñi di wax ba léegi, lawla kalbatu hada la ataana lusuus. Kii day bu dul woon xajam bi, sàcc yi dinañ ñu dikkal, maanaam sàcc yi dinañ ñu song, waaye xaj bi moo tax, du woon xaj bi sàcc yi dinañ fi ñëw. Walawla albattu fi daar la ata lusuus. Albattu genre kanaara la copine yoo xam ne sàcc bu fa duggee wala dara dañuy yuuxu daal comme xaj. Mu ne bu fekkuloon kanaara yi, kon sàcc yi dinañu sàcc biig. Nga wax loola, maanaam fàtte Yàlla subhanahu wa taala. Romboon nañ ko ci bunt bi weesu ne Yàlla subhanahu wa taala bu la defalee xéewal nga war koo sant ci saw làmmiñ, jiital ko ci reconnaître ne Yàlla subhanahu wa taala moo la defal loola, nga fàtte ko di tudd keneen. Loolu waxoon nañ ko. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki lay aar, ki lay musal ci mboolem luy ay musiba. Bu fekkee sàcc bi dafa ñëwul sa kër, donte ne def nga say sabab, yooyu sabab la, kenn du ko weddi, waaye jiitalal ci loolu ne Yàlla subhanahu wa taala moo lay aar, moo lay sàmm ci sàcc yi. Yow nag def nga sa sabab, ndax mën ngaa def sa sabab ba noppi ñu sàcc la.
Yenn saa yi nga fagaru ba yaakaar ne yaa sa nekk, bu ñu lay sàcc sax doo ko yëg. Kon sabab bi dafa am lu ko jiitu, muy càmm gu Yàlla subhanahu wa taala ak aaram. Bul ko fàtte, bul ne budul woon diw wala budul woon xaj bii wala budul woon gardien bi, nangam ak nangam dina am. Loolu la ci Ibnu Abbas jublu. Mu ne bokk na ci ba léegi wa qawlu rajuli li saaxibihi, nga dégg kuy wax moroomam naan ko ma sha allahu wa shit, bu soobee Yàlla soob la, bu soobee Yàlla soob la. Bokk na ci wa qawlu rajul lawla allah wa fulaan, bul woon Yàlla ak diw, bul woon Yàlla ak diw. Maanaam saa su ne ngay lëkkale di boole ci waaw bi nga xam ne li muy firi ci làmmiñu arab mooy almusharaka, di firi almusharaka, di boole Yàlla ak diw, Yàlla ak diw, naan Yàlla ak diw. Ibnu Abbas lan la wax? Nee na laa tajal fihi fulaanan, bul fa dugal diw, génn ko fa. Mu ne fa inna hada kulluhu bihi shirk, lii yëpp bokkaale ngi ci. Ibnu Abbas mooy wax, nee na lii yëpp bokkaale ngi ci. Kon looy wax bi mu ne laa tajal fihi fulaanan, boroom xam-xam yi dañuy wax ne imma nga wax Yàlla subhanahu wa taala ne budul woon Yàlla, wala boo mënta ñàkk a tudd loola nga bëgg a tudd, nga tuddee ko thumma, doo wax wa, doo ne ak Yàlla ak diw. Maanaam budul woon Yàlla, gannaaw Yàlla, xanaa nangam ak nangam ak nangam, mooy thumma, gannaaw Yàlla. Mais bis boo boolee rek Yàlla ak Yàlla ak, comme ni ñu koy déggee lu bare bare bari, bu dul Yàlla ak diw, bu dul woon Yàlla ak diw, bu dul woon Yàlla ak diw. Nee na loolu la ñuy bañ, maanaam nga lëkkale Yàlla ak diw. Imma nga tudd Yàlla subhanahu wa taala ne bu dul woon Yàlla, wala nga ne gannaaw Yàlla, bu dul woon Yàlla, gannaaw Yàlla, xanaa nangam ak nangam ak nangam. Nga xam ne bu boobaa yow ber nga Yàlla subhanahu wa taala ci wéetal ko, doog a tudd sabab. Kon loolu la jublu ci laa tajal fihi fulanan. Loolu mooy tegtal bu njëkk bi ci aaya bi ak ni ko Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma firee. Boroom téere bi teg ci beneen xadis, muy xadiisu Abdullah bni Umar radiyallahu taala anhuma, donte ne boroom téere bi da nga gis ci nusxa bi da ne wa an Umar bni alxataab radiyallahu taala anhu anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak. Rawahu tirmidiyu wa xassanahu wa saxahu alxaakim. Xadis boobu la sa teg. Xadis bi nii mu ko waxee, kàddu gii nii, maanaam nii mu ko indee, xadisu Abdullah ibni Umar la, doomi Umar, waaye du xadisu Umar. Umar am na beneen xadis bu xaw a niroog xadis bi, dinañ si ñëw. Waaye xadis bi nga xam ne Abu Daawud solo na ko ak Tirmidi ak Alxaakim, ci xadis ibni Umar la ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak. Képp ku waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne weddina mbaa bokkaale na. Képp ku waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne weddina, kafar, aw ashraka, wala bokkaale na. Waxu Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ la teree waat ci kudut Yàlla, du waxi ma Sàmba wala waxi ma Demba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tere, te ba mu ko teree dafa atte ne bokkaale la, dafa atte ne ak weddi Yàlla la. Wax naa la sànq kañ lay nekk ak weddi Yàlla ak luy génne boromam ci diine, mooy bu fekkee dafa am pas-pas ci ka muy waat ba di ko dendale ak Yàlla subhanahu wa taala wala di ko nirool ak Yàlla, booba moom dafay weddi, génn ci diine. Waaye bu fekkee amul ci moom pas-pas booba, waaye luy jaar ci làmmiñam la rek muy waat ci ku dul Yàlla, tàmm ko di ko waat, di waat ci ku dul Yàlla, bokkaale bu ndaw bi lay def, da ko war a bàyyi kadalik, donte ne du ko génne ci diine, waaye bokkaale bu ndaw bi la, da ko war a bàyyi. Ci beneen xadiis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni: Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Képp kuy waat na waat ci Yàlla subhanahu wa taala wala mu noppi. Képp kuy waat na waat ci Yàlla subhanahu wa taala mbaa mu noppi. Xadis boobu al imaamu al Buxaari soloo na ko, xadis bu wér. Ci beneen xadis mu waxaat ne: laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahatikum wala bil andaad. Bu leen waat mukk ci seeni baay, bul waat ci sa baay mbaa ngay waat ci sa ndey, maanaam bu leen waat seen baay yi wala seen ndey yi, wala bil andaad, wala ñi ngeen niroo léegi Yàlla subhanahu wa taala, muy baatu andaad bi ñu romb sànq. Moo xam ay xërëm lañ wala ay jinne lañ wala ay nit lañ wala kum mënti nekk, bul waat ci moom. Ndax ci benn tukki Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu nekkoon ci yoon wi, ñu jekki-jekki am ñu ne ci ginnaaw mu dégg ku waat ci baayam. Mu dégg, ndax dañ ko tàmmoon ci jamonoy ceddo, nit ki di waat ci baayam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: laa taxlifu bi aabaikum, inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi aabaikum. Xadis boobu kadalik mi ngi ci Muslim. Yenente bi mu déggee waaja dana leen: bu leen waat seen baay, ndax Yàlla da leen a tere ngeen di waat ci seen baay yi. Kon nga yëg ne lii tere la gu jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tere la gu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, yow jullit bi. Ci xadis yi Omar, nee naa la xadis bi borom téere bi indi askanale ko Omar, xadis Ibnu Omar la, doomu Omar. Waaye moom Omar xadisam dafa wax ne: man xalafa bi cheyin duna Allahi faqad ashrak aw naxwa. Képp ku waat ci dara ku dul Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne bokkaale na. Xam nga gis ne même maana la, maanaam ñoo bokk li ñu wax, maanaam si ak tënk daal, waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala bokkaale la, moo xam bokkaale bu ndaw bi la wala bu mag bi la. Bu fekkee bu mag bi la, nga yëg ne ak weddi Yàlla, waliyaadu billah, comme ni ko xadis Ibni Umar indee. Ci ñetteelu tegtal bi borom téere bi indi fii, waxi Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abdullah ibni Mas'ud Abu Abdirrahman, dafa wax ne: wa qaala Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu: li an axlifa billahi kaadiban ahabbu ilayya min an axlifa bi gayrihi sadiqa. Abu Daawud soloo ko ci càllale gu wér. Abdullah ibn Mas'ud bokkoon ci magi saxaaba yi, nee na: ma waat ci Yàlla, may gëñ ci Yàlla subhanahu wa taala fekk waxuma dëgg, moo ma gënal fuuf may waat ci ku dul Yàlla fekk dëgg laay wax. Ma waat ci Yàlla fekk waxuma dëgg moo gën fuuf ci man may waat ci ku dul Yàlla fekk dëgg laay wax. Donte ne fii li muy comparé moom jubluwu si ne lu woyof la si moom wala da koy def, déedéet, waaye dañoo yamul. Ndax même booy waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala même booy waat ci Yàlla subhanahu wa taala, booy waat ci Yàlla subhanahu wa taala fekk la ngay wax du dëgg, loolu bàkkaar bu mag la, dañuy tudde yamin al ghamus, mooy kii waat te fekk la muy waat du dëgg. Ndax ñëw na ci xadiis ne li tax ñu tuddee ko yamin al ghamus ndax dafay dugal boroom sawar, waliyaadu billah. Waat fekk la ngay waat du dëgg. Waaye waat ci keneen ku dul Yàlla moom bokkaale la. Kon lii kabira la, maanaam bakkaar bu mag la, du génn boromam ci diine, waaye bakkaar bu mag la. Lële nag moom shirk la, bokkaale la, te bokkaale la Yàlla wax ne du jéggal boroomam, waliyaadu billah, bu sa faatoo te tuubu ko. Yàlla araamal na aljana ci moom. Moo tax mu ne kon lii moo gën a woyof lële. Nga waat ci Yàlla subhanahu wa taala fekk waxoo dëgg, bakkaar bu mag la, moo gën a woyof fuuf ngay waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, même bu fekkee la ngay wax dëgg la. Kon loolu la Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu jublu ci waxam jooju. Ñeenteelu tegtal bi mu indi fii kadalika Xadis Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu taala anhuma, mu ne: wa an Xudayfata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa taqulu ma shaa allahu wa shaa fulaan, walakin qulu ma shaa allahu thumma shaa fulaan. Rawahu Abu Dawud bi sanadin saxiix. Ci ñeenteelu tegtal bi, ki ko nettali ci saxaaba yi di Xudayfa ibn al-Yaman, kadalika bokkoon ci afaadilu saxaaba, ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon na leen ak jagle, ndax kii la jagleeloon lépp lu mu daan nëbb ci secret, bëggul nit ñi xam ko, moom la ko daan déy, moom la ko daan wax te kenn du ko xam. Lu ci mel ni turi naafiq yi, ndax Madina amoon na ay naafiq ñoo xam ne ay naafiq lañ, dañoo feeñalub lislaam fekk gëmuñu ko. Yonent bi salaam xam na leen ci seeni tur, waaye comme bugg leen woon a gàcceel, kadalika comme ni ko Omar daan wax, bàyyil ma rey diw ndax naafiq la, mu ne ko déet, bu ko def, ndax boobaa nit ñi dañ naan Muhammad day rey ñi mu àndal, te boobaa duñ dugg ci lislaam. Xudayfa mii la waxoon seeni tur ni diw ak diw ak diw ci lañ bokk, xam ne ñi ay naafeq lañ, ak yeneeni fitan yu baree bari yoo xam ne yu xew la ci xeet wi. Xam-xam boobu Yonent bi sallam dénkoon ko moom Xudayfa, ba Omar sax daan na ñëw si moom naan ko mbaa Yonent bi sallam tudd ma man ci turu naafiq yi, baa bokkuma ci? Mu ne ko déedéet, ya Ibn al-Xattaab, te dootuma wax keneen, dootuma ko wax keneen ko dut yow, ndax bu boobaa secret bi day tasaaro, keneen ku ñëwati dootuma la wax, dama naan xaw ma si dara ndax si nga bokk bokk si. Xudayfa moom moo nettali xadiis bi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: laa taqulu ma shaa allahu wa shaa fulaan. Bu leen di wax naan bu soobee Yàlla soob diw, bu leen koy wax. Waaye lan ngeen di wax? Nee na walakin qulu ma shaa allahu thumma shaa fulaan. Bu soobee Yàlla gannaaw Yàlla bu soobee diw, ndax Yàlla subhanahu wa taala ci Alquran saxalal na mbindeef mi coobare: wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Kon mbindeef mi am na ak coobare, waaye coobarem bi jiitu coobare Yàlla subhanahu wa taala. Waaye booy wax naan bu soobee Yàlla ak diw, nee na bul wax lool, neel gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla na soob diw. Loola boo ko waxee génn nga ci tere gi. Ci juróomeel tegtal bi kadalika mu indi fi waxi Ibrahim an-Naxa'i rahimahullahu taala, mu ne wa jaa an Ibrahim an-Naxa'i annahu yakrah a'uudu billahi wa bik, wa yajuuzu an yaqula billahi thumma bik. Qaala wa yaqul lawla allahu thumma fulaan, wala taqulu lawla allahu wa fulaan. Ibrahim an-Naxa'i mi ci taabi'iin yi la bokkoon, ci seen mag ñi, maanaam ñi toppoon ci saxaaba yi, ñi jàngee woon ci saxaaba yi, muy génération boobu. Da daan sib, te sib si jamono yooyu ci inda salaf buñ ko waxaan ci araam lay jëm, maanaam lu araam la. Nit ki di wax naan maa ngi muslu si Yàlla, maanaam maa ngi sàkku ak muslaay ci Yàlla di ko sàkku ci yow, nee na bu ko wax, bul boole Yàlla ak diw. Mu ne waaye yajuuzu an yaqul, dagan na nag ngay wax ne, wala muy wax ne billahi thumma bik, gannaaw ba ma sàkkoo ci Yàlla ak muslaay, maa ngi koy sàkku ci yow, ci loo xam ne moom mbindeef mooma mën na la see musal. Waaye bu fekkoon loo xam ne la kenn mënu la see musal ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loola moom daganul nga sàkk ko ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Même summa gi doo ko fa indi ndax amul keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye fii li muy wax mooy loo xam ne kooka mën na la see musal. Par exemple, mu yor xaj bu soxor, Te bu waxee xajam bi, xajam bi toog. Mën na ko wala mënu ko? Kon boo ko ne gannaaw Yàlla, maa ngi muslu si Yàlla, musal ma sa xaj bi, gannaaw Yàlla musal ma sa xaj bi bu ma jege. Kon loola moom nekk na si loxoom ak coobareem, boo ko waxee dara néew si. Waaye li ñu tere mooy nit ki di muslu ci koo xam ne mënalu ko loola muy sàkku si moom. Mel ni mu dem si ab bàmmeel, kooko dee na ba ñu suul ko, ndax kooko mënal na la dara? Nga tàllal sa yoxo di ko ñaan, wala di sàkku si moom ak muslaay, wala di sàkku si moom ak loo mënti sàkku si moom. Bàmmeel la, wala garab la, wala xërëm la, wala lu mënti doon. Loolu moom shirk, maanaam bokkaale la boo xam ne amul ne da ngay wax ne Yàlla, gannaaw Yàlla ak diw, déedéet, loolu amul si. Mu ne kadalika mën ngaa wax ne lawla Allah thumma fulaan, budul woon ak Yàlla, gannaaw Yàlla, budul woon diw. Wala taqulu, bu leen di wax naan lawla Allah wa fulaan, budul woon Yàlla ak diw. Kon nga gis ak bi lañu tere, maanaam boole bi, lëkkale bi, Yàlla ak diw ñu tolloo, loolu lañu tere ci buntu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Jaam bi bu ko defee, jullit bi, loola dafay gàkkal lii di pas-pasam. Loo tax borom téere bi indi fi buntu bi. Kon li nga xam ne moom moo war bépp jullit bu gëm Yàlla subhanahu wa taala, mu xër ci luy matal ak ngëmam, mu xër ci luy matal lii di wéetal gi muy wéetal borom bi tabaraka wa taala, sori lépp luy bokkaale bu ndaw bi ak bu mag bi. Moo tax Ibn Abbas ba muy firi laay ji ci tàmbali nga gis mu junj ne bokkaale am na si lu sew, lu sew loo xam ne nit ki day wax te du si bàyyi xel. Moo tax mu niral ko ak xorondom bu ñuul ci guddi gu ñuul di dox ci kaw xeer wu ñuul. Kon jullit bi war a wattu sori lépp luy bokkaale, lu sa màgg ak lu sa ndaw, lu sa feeñ ak lu sa nëbbu, ndax loola bokk na ci liy mottali li nga xam ne moom mooy wéetal gi muy wéetal borom bi tabaraka wa taala, ak liy matal li nga xam ne mooy ngëmam gi mu gëm Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.